فجاءني بما به فجانا باق مميت والبقاء جانا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg te wéex, ci kilifteefu Sëriñ Amsatu Mbacké moom Sëriñ Souhaïbou, ñoo am mbégte di leen yëgal ak a woo ci bisu xasida bi sëriñ bi santaane ngir ñu amal ko le premier muharram, di benn fan ci weeru tamxarit atum 1447 ginnaaw gàddaay gi, di atum 2025, ñu koy amalee ci Touba Mbacké. Di ko yëgal mboolem njabootuk Sëriñ Touba gi ak mboolem njabootuk kër Cheikh yépp, di ci woo mboolem daara yi, daayira yi ak mboolem kuréel yi liggéeyal sëriñ bi, di ci woo mboolem ku yëngu ci xasida, moo xam kuréelkat la, rajaskat, ba ci jàngkatu aw yi, bàyyiwuñu kenn. Bés bi bu ñu jullee fajar dinañu door liggéey bi ci njiital Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou ci njàngum xasida yi, muy kuréel, duruus ak rajas, ba ginnaaw tàkkusaan sëriñ bi ñaan ñépp yeeweeku. Sëriñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Souhaïbou fas ko yéene ànd ak mboolem kilifa yi, mboolem mbokki taalibe yi, mboolem daayira yi, mboolem daara yi ak mboolem ku yëngu ci xasida, ba ñu defee ko ni ko Sëriñ Muntaxa Mbàkke santaane. Di ñaan képp kuy ñëw mu ànd ak laab, sàmmonte ak wormay barab bu sell bii di Touba. Di sàkku ci képp ku mën a waajal ay bernde ngir mbooloo mi fay daje, waaye bu ñëwee mu jébbal ko ñi nga xam ne ñoo yore wàllum séddale gi. Di woowit képp koo xam ne bëgg naa ñëw jàpp ci liggéey bi, ànd ko comité d'organisation bi. Bés bi benn fan ci muharram la, di bés bi njëkk ci weeru tamxarit, ñu koy amalee ci grande mosquée bu Touba ak li ko wër. Ngir yeneen i leeral wala képp koo xam ne bëgg naa barkeelu ci liggéey bi, mën na jokkoo ci numéro bi mooy 77 465 30 30. Ñu ñaanalaat Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool tànn.
الحكيم قد آتانا دعوته وقبل لي ألانا قلب الذي حسدني فلانا.